Waaw, alhamdulilah. Pétrole bi, waxoon naa sax du ma si wax parce que ñu ma ko laaj bëri nañ, parce que xam nga mbir mi amul dara lu ma si leer. Man coow la wax ji laay dégg rek si internet bi, fekk yu ma ko xaw ma lu ñu signé, xaw ma nu demee. Waaye daal su fekkee moom moo ko def, moo xam. Fekkee def ko tamit, xam na. Xam nga ku nekk sa bopp dana la misaal axlu sama yom, parce que fii àdduna fii la yem, parce que 6 000 milliards doomu aadama mënu ko lekk, bu ko moom dara jërë. Su fekkee moo ko def, tooñ na àdduna bi yëpp. Waxuma Sénégal, àdduna bi yëpp la tooñ, parce que fa àdduna fa dem Sénégal nga fa. Su fekkee def ko tamit, àdduna bi yëpp tooñ nañ ko. Kon ñaari mbir yi neexut a àtte. Su fekkee moo ko def, dégg naa ñu naan 400, man moom sama 400 may naa ko su xol seddu guy. Xaw ma ko def, waaw, may naa ko parce que man lu ma leeru du ma si topp nit. Waaye su fekkee daal moo ko def moom, ñu bëgg seen 400 na leen ko remboursé. Waaye man moom may naa ko, ñun waa Bay Salaam, kon may na ko suñu waa, loolu lay wax. Non, man sama banque Yàlla, su ma amee jox joxe, su ma ñàkkee ñaan Yàlla. Man noonu lay dundee, xaaruma kenn si dara, mi état mi dara, man xaaruma dara kenn dara, sama bopp rek doon misaal ak sama am bokk nit ñi, ñàkk ñaan Yàlla, loolu lay dundee. Ñëpp xamee ne ko si man commission ko laaj, alhamdulilah. Su fekkee moo ko def, ma bàyyi xel réew mi suñu réew la. Su fekkee dañu fi teg pour ñu liggéey, nañu liggéey dimbale askan bi. Su fekkee dañu see nar a boolu si bokk nag, ah, nañ ñuy delloo suñu réew, ñu jox kenn ku ko dénk. Loolu doo laa xam ne daanaka conseil dañu bàyyi xel baax si réew mi, parce que réew mi gis naa si ay mbir yu bëri bëri si kanam, dana bëri ay jaxas jaxas trop. Ay flag sax maa ngi digle nañu saraxe ay caagiri ak soow yu bëri ak glace, baax na si quoi. Da réew mi am jàmm. Réew mi gaal mosu am fitna, parce que mag ñi baax ñi ñoo tax ñu fi nekk dafay ñaan. Xataa ñu bëri sax ñoom loolu lañ xam, moo tax lu leen neex ñu def. Mais nañ bàyyi xel ne dund dafa am, dee am. Sa Yàlla soo xoolee dee la njëkk bind si dund. Sa bés day ñëw, ana ñu fi njëkkoon, ñu mag ñi ñëpp dem nañ. Kon nañ bàyyi xel ne bés day ñëw, ñëpp suuf lañ jëm. Nga xam naa la àdduna yëpp fi lañ koy bàyyi. Loolu daal loolu laa leen dénk, alhamdulilah, macha Allah.
Wàllu pétrole bi, ah, yal na Yàlla génnee ko rek te mu jig waa Sénégal, te lépp gàllankoor yi ci am Yàlla teggil ko boppam. Comme ni Baye Barham wax, Sénégal Sénégalu yax wi taxta si lu Muhammad. Sénégal lu métti métti ci keroog yonent Yàlla Muhammad, si émence yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu nekk, ndax moom moo fi campé, moo fi samp ay matériel am. Mag ñi baax ñu ñëpp ay matériel yonent Yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu ñu am jox nañ ko yonentu, lépp lu ñu xam wax nañ ko yonentu, wala si yonentu lañ ko jëlee. Bon, képp koo xamante ni sénégalais nga, xamal ne réew mi da ngay dégg ci réew yu bëri ay tolof tolof, waaye Yàlla musal na ci Sénégal te dafay continuer di ci musal Sénégal. Ak lu mëntu xew, doomu aadama su nekkee doomu aadama rek, li ko Yàlla jox mu ëpp pétrole, mu ëpp gaz, ndax sa wér-gi-yaram mu ëpp pétrole, sa kàttan moo ëpp pétrole, sa lépp moo ëpp pétrole. Xaalis la day jeex. Xaalis moom daanaka ci dund gi la bokk, waaye nag bul ko jàpp rek yaakaar ne moom kese la, ndax soo ci jiitalul Yàlla mën nga ci indi ay tolof tolof. Su ko defee Sénégal gii, yàlla na Yàlla yëkkati leen, taxawu leen. Suñ ne pétrole feeñ na Sénégal wala gaz feeñ na Sénégal, loolu mënuñu jàpp ne ku ci nekk rek da ngay dem tibb dem jaay ko, déedéet. Su nekkee waa jiñ tuumaal ne moom moo def loolu, moo def comme li ko Baye Barham wax, wa ma sahidna illa bi ma alim na. Nit ki sooy seet da nga seet li nga xamante ni xam nga ko. Alquran, nit ki soo ko yóbbu woon tribunal, nga dajeek benn paat rek ci mbedd mi, mu ne xam naa lu mu def, te yow expliqué loo ko. Su ngeen àggee, waa ji laaj ko lu muy wax, moom sax dañ koy tëjaale, ndax moom moo dugal boppam, moom moo yóbbu boppam tribunal, moo tëj boppam. Bon, képp koo xamante ni da ngay taxaw di wax ci loolu, na nga ci am résultat bu leer ba pare nga seet ci nag Yàlla, ndax bis penc Yàlla dana laaj loxo, dana laaj bët, dana laaj làmmiñ, dana laaj nopp, dana laaj tànk. Lépp lu doomu aadama di utiliser rek, soo jëlee loxo mooy wax, soo waxee gémmiñ mooy wax, soo xoolee bët mooy wax, soo déggee nopp la, soo xeñtoo bakkan la. Lépp rek cëri doomu aadama bis penc day wax. Bon, buñ yaakaar ne loolu du am, day am, lu am la. Bëri xaalis terewul du am. Am papa ju nekk milliard, jàng ay diplôme taxut Yàlla moom li mu teg am ku ko mën a teg. Du doomu diw, du doomu nangam, lépp day am. Non, dëkk bi du tàkk. Wax naa la ci biir, wax na la fa Sénégalu yax wi taxta sillu Muhammad. Sénégal lu métti métti ci ker lay nekk, maanaam ker mooy seddaay. Si seddaay yonent Yàlla Muhammad lay féetewoo, ndax mag ñi fi nekk liggéey nañ ko, waaye ndaw ñi ñi dénk leen ñi gën a fonk seen diine, gën a respectante, ñu nekk ci état bi, ñu nekk ci civil bi yëpp, ñu óoloonte, respecté, kenn gënul kenn. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Su ko defee suñ ñaanee Yàlla, Yàlla dana fi dimbale, dañ ñu dimbale. Pétrole bi su dee dëgg la, Yàlla na Yàlla génnee barke bi, ñun ñëpp ñu jëriñoo ko. Te ku ci nekk, comme li nga wax, Baye Baraam nee na maye na 400 000 am, waaye man tam maye naa sama 400 000. Yéen ñeen nag maye leen seen 400 000 rek, réew mi yëpp maye seen 400 000, waaw, incha Allah.
Waaw, comme lu mu wax rek, ñu bàyyi mu sedd noonu, ñu dem xool leen lu ñu liggéey moo gën. Mais topp benn waar daf ñuy tardé sax déjà, parce que li ngeen moom mënul ne wax a wax ba 600 000 milliards yi génn.
Kon ni nopp dem liggéey, jaamu Yàlla, nekk si leen. Fekk moo ko def ba moo ko def, man daa amoo dara lu ma si la wax dëgg Yàlla, macha Allah. Waaw, si côté bac bi, mooy kuy def bac wala nga def concours police wala gendarmerie wala sapeur wala douane wala nga def BFEM wala nga nekk concours boobu greffier, concours booy def daal, incha Allah, si kàttan Borom, soo ñëwee Baytu Salaam am nañ si secret bu wér bu wér wér, macha Allah. Soo ñëwee suñu déggoo yow si kàddu nga yor téye ko bañ jox la ba Yàlla daf may la la nga bëgg, nga ñëwaat dellu si waat Baytu Salaam, incha Allah. Su ko defee nag foofu sax dañ la fay samp, nga nekk fa, mu nga dem ba jiite fa, nekk fa chef, alhamdulilah, macha Allah. Li may wax ni am na ñu may jàkkaarloo ñoo xam ne gis nañ ma, xam na li may wax bu baax, maanaam samp seen place yi fi ñu nekk, alhamdulilah, macha Allah. Waaw, man du ma tudd tur na parce que loolu baax. Xam nga sëriñ ak docteur ñoo war a yem ak bitig bi si borom bitig bi si koñ bi dañu war am bàmmeelu biir, parce que loolu dañ koy gis ak taximan bi, ñooñu ñëpp dañu war am bàmmeelu biir. Sëriñ du wax tur baaxul, loolu laa gën a dama koy contrôler sa mbokk sëriñ nit, parce que ku ñëw nga ne ko diw ñëw na fi rek, loolu su yàggee si ko da lay daw. Nañ dellu seen xel, ñu am sutura, sangante sutura seen biir, sañ dimbale askan bi, sañ góorgóorlu te xam na dara jeexut. Yàlla magasin bi pour ñun la, sa du xaaj du jeex, day tibb di ñuy jox rek. Dana ko jaare si doomu aadama nag directement nga jot si, mën na ko jaare si jinne nga jot si. Waaye daal nañ góorgóorlu, dellu seen xel si Yàlla, nga xam ne àdduna léppay jeex, incha Allah. Yooyu nga ma laaj mi daal, képp ku fi ñëw, incha Allah, Yàlla dina la dimbal, di nga si am bac. Waaw, alhamdulilah. Xam nga Coupe d'Afrique bi moom suñ Coupe d'Afrique la, parce que ñu ay Sénégal lañ. Su fi ñëwee ñun la fi ñëw, su fi ñàkkee ñëwul, bon, du neex kenn. Mais dafa bëri lu xew si biir Afrique, si Coupe d'Afrique, si équipe nationale bi. So loolu il faut nit ñi jàngat ko, xam ko. Du yaama neex, du loolu, déedéet. Il faut xol yi ànd nekk benn. Coupe bi mën a ñëw. Gis nga tubaab yi duñ julli de, ñoo nekk julli, mais tubaab yi ñoo ñu gën a xool ñoom luñ bëgg dañuy ñoom dañ koy mànko bokk. Mais tey jii diw da yoru bal war a dugal, war ko parce que mu dugal, mu ne moo koy dugal parce que turam la ñu war a tudd. Xam nga loolu du dem parce que day yàq bal bi. Beneen bi mooy ñoom seen biir dañuy yàqante. Da nga gis kii dem naan bëgguma kii dem, wala équipe bëgguma ñu dem fenn. Xam nga loolu si ñuy gas ñi di suul day métti dem. Sénégal mag ñi bàññee fi nekk, loolu ñaan nañ ko fi. Léegi fi ñu bëgg Coupe d'Afrique bi ñëw, il faut ñu nekk benn, jàppante, xàccandoo, dóorandoo, parce que ñu xool ñu mën a ñaan nag, ñu ñaan loolu leen, génn lu leen sarax yi, su ko defee coupe bi dina ñëw. Mais fee defuñ ko. Bi ñu dem ba yàgg ba suñu dem ba si kanam yaakaar yi tas. Ah, équipe bi nag Coupe d'Afrique mën naa am ñu sori, mën naa am duñu jël coupe bi sax, Yàllaa xam. Waaye loolu laa leen yéen ñu indi coupe bi Sénégal, waaye du yomb de. Bëri na sarax yu si xew, am na ñu ma si doon waxal, mais comme dama tukki woon, mënatuñu jotuñu yeggale avant ñuy dem. Man ñëwaat naa si diggante bi, mais am na ay sarax yu bëri yoo xam ne laaj na ko. Amaan naa ko sax, maa ngi ko doon jéemoo parce que soxla si benn dërëm. Man dama koy wax pour mu def ko rek, parce que coupe bi amee ndam ñu la amal ndam, su ñàkkee ndam ñu la ñàkkal ndam, parce que ñun moom la ñuy supporter. Kon dèjà équipe booy supporter su ñàkkee da nga am xol bu naqari. Waaye teewul na heure bi ñuy def dog fii si kër yi, ñu leen ñaan Yàlla, Yàlla may leen ndam toujours, alhamdulilah. Non, coupe bi moom, coupe bi gisuguma ko. Demi finale sax gisuma ko, waxuma laa coupe bi. Xam nga ku gisu demi finale doo gis coupe bi. Ah, mais nag Yàlla mën na tourner ay mbiram bañ dem demi finale, mais gisuguma ko man. Waaw, xañ na am ñu ko gis nag, waaye man gisuguma ko. Waaw, incha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Ci wàllu Coupe d'Afrique bi, waaw, comme lu Baye Barama wax rek, Coupe d'Afrique bi moom ñun suñ Coupe d'Afrique la. Mën nañ koy jëli, mën nañ koy ñàkk. Te ñun ñi dem ñëpp mooy 22 nit ak ñi nekk seen ginnaaw ñoo dem ak Sénégal yëpp. Ñu ne dañuy dem di ko xëccoo jeeg ay réew, te réew mu nekk it da ngaa yóbbu lim boobu, te fekkuñ fa it seen ay jigéen wala nangam, ay góor, seen moroomu góor lañ fay fekk. Te seen moroomu góor yëpp dañuy daje ak ñoom ci bitim réew, di daje ak ñoom fu ne ci àddina bi. Nag ñi teg benn affaire, ku nekk war ko jël. Benn bi mooy ñi si nekk nañ respectante. Gis nga nit soo ko respecté wul, lu bëri doo ko óolu ci moom. Nañ bëggante, bàyyi lépp loo xamante ni jafe-jafe la. Même su amee jafe-jafe ci biir, nañ ko suul ba kenn bu ko gis. Ndax yonent bi nee na fitna suy nelaw, maanaam jafe-jafe, bul ko yee, ndax soo ko yee rek mën na yàq. Ñiy génn dem ba ànd ak ñoom lu ñu suyéeri xam ci luñ ne, wëlbati ko dugg ci média yi di ko wax, di ko weer, loolu baaxut. Secret dafa am boo xamante ni bu néeg la, am boo xamante ni bu kër la, am boo xamante ni bu mbedd la, am boo xamante ni bu réew la. Moo tax Saalum dañ doon wax ñu ne fóotam néeg dafa am. Am na loo xam ne suyéeri kese ñoo ko war a xam seen biir, waaye du yoon nit dugg fa ba pare xam ko di ko génne, du yoon. Te loolu dafa indi gàllankoor, dégg nga. En même temps, Coupe d'Afrique bi, comme ni ko Baye Barhama waxee, mooy nañ nekk benn. Suñ nekkee benn, lépp dina baax. Aliou Cissé ñoo ko fi teg, Sénégalais yi ñoo ko jiital, du suyéer yi ñoo ko jiital, Sénégalais yi ñoo ko jiital. Nañ ko bàyyi mu liggéey, ñu óoluwante, bañ di defante loo xamante ni dafay xaw a doy waar. Ku ci nekk ñu ngi lay ñaanal wér-gi-yaram ak kattan ak lépp loo xamante ni dafa mën a dimbali nit. Xoob bi, yaakaar naa sëriñ bi, yaakaar naa mu ko doon wax lu mel ni saaru lettre ñi nekk bitim réew. Képp koo xamante ni am nga ko, doo am tànki ginnaaw, tànki kanam rek ngay am. Te soo ko amee, Rawaan bi nekk ci kër gi moom moo lay jox numéro bi nga war a jouer. Su ko defee, su nekkee am nga xob bi, ci kàttanu Yàlla, lépp loo xamante ni yaa ngi koy jouer, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana la ci dimbale.
Est-ce que loolu noonu ci boppam kiiwul daal, est-ce que loolu baax na? Li ngeen di wax noonu, ay PMU yooyu noonu, est-ce que loolu
Waa, xam nga doomu aadama bu ne looy def, yow yaa ci mën a àtte sa bopp. Yaa ci mën, soo si jubloo lu baax, lu baax la, soo si jubloo lu bon, lu bon la. Waaw, doomu aadama bu nekk rek mën nga àtte sa bopp. Soo si jubloo lu baax, ñu ne doomu aadama bi suñ demee indi xaalis bu bëri ñëw jox la ko, nga ne xaalis bi su ma ko téyee dama ciy dem mooy Yàlla. Yow xaalis bi mooy Yàlla, yow yaa mooy Yàlla, n'est-ce pas? Sa téléphone bi, application yi fi nekk, yaa siy def lu mën a mooy Yàlla, yaa siy def lu mën a jaamu Yàlla. Mën nga ci def kaamil Alquran di ko jàng, mën nga ci def xasida, def nangam, waaye mën nga ci def loo xamante ni chaque jour soo koy xool wala nga koy déglu yaa ngi ci jëlee bàkkaar, waaye du téléphone bi moom mooy def bàkkaar. Baax na, incha Allah.
Alhamdulilah, waaw, maa ngi kontaan seen ñëw gi ngeen ñëw fii Baytu Salaam, yéen waa Dakar People. Seen liggéey maa ngi koy seetaan si internet bi, rafet na lool, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, yokk leen ba mu nekk site yu ëpp doole si àddina bi, incha Allah. Su ngeen góorgóorlu da ngeen si bokk, comme que ñëw ngeen Baytu Salaam, incha Allah. Réew mi tamit maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, sa jàmm sama fi am, mais Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm, Yàlla ñu jàmm sonal, parce que jàmm suñu sonalee rek mooy fu ñu dem lépp dina baax. Yàlla na Yàlla ubbi tamit jeunesse bi, te nañ bàyyi xale yi, parce que dama gis jamono ji léegi dafa bëri ñu rey jigéen. Xam nga loolu dañu si bàyyi xel. Jigéen muñ jur, jigéen Yàlla daf ko bind, daf ko bëgg ba indi ko sa Alxuraan, mooy suuratu Nisaa yi. Kon jigéen ku ko ormaal, Yàlla ormaal la. Parce que lu xewoon Tamba yooyu dafa métti. Jàngaloo naa si ay kaamil sax di koy ñaanal. Nit ñi nañu bàyyi xel si àdduna dara day jeex quoi. Ay rey nit yooyu bu la ko dara jar, am yoo xam ne seytaan moo koy wala nit xabtal la nga def ko. Waaye nag dañ dellu si seen xel, ñu dellu si maam yi waxoon. Il faut ñu dellu cosaan. Waaw, dellu cosaan mooy il faut ñu dénkaane seen doom yi. Xam nga xale su màggee, su juddoo, bu njëkk Saalum dañ lay dénkaane ñàkk, loolu ñuy wax ñàkk. Mais léegi kenn defatu ko. Léegi da ngay judd sax ñu commencé laa boot. Sa Saalum da ngay judd ñu la heure bi fee heure bi jotul bul boot sa doom, soo koy bootal da ngay dem mag ñi bootal la ko. Mais léegi amatul léegi. Moo tax néegi sëy léegi yi bëri di yëngatu. Parce que appartement bu amee ba léegi soo ko gisee, xam nga kër goo xam ne xale bu góor fi ne, xale bu jigéen, suñu reyante ku leen àtte kenn. Bu njëkk mag ñi dañ leen jàppale sëy xale yi, mais léegi sëy lootum bëreetul. Bu ko defee maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm sama benn jigéen ju nekk États-Unis, sama yaay la quoi, mooy may taawam, muy jigéen ju baax moom, ku mu jàpp rek, ku mu gis na jàpp na doom la, xolam moo rafet. Muy Seynabou, yaay Mati, ñu ngi koy ziar bu baax, di koy ndokk, di koy ñaan Yàlla moom tamit Yàlla ubbi ko foofu bu baax, macha Allah. Di gërëm doom ji Mati, di koy ziar, moom sama xarit la, sama rakk la, waaye daf maa yëpp quoi. Maa ngi koy ñaan Yàlla bu baax moom tamit Yàlla gën ko ubbi. Muy jigéen ju am ambition, ku bëgg a liggéey, ku ko dimbali rek xam naa dina dem, parce que xelam yëpp day pour ñëw Sénégal investir si moom, loolu mu nekk si xelam. Yàlla na ko si Yàlla jàppale si barke Alxuraan karim, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, comme lu Baye Barham wax rek, yal na Yàlla sotti fi ndox moo xam ne ndoxu jàmm la, may ñu sutura, dimbale ñi, wattu ñi ci xam-xam ak ci gëm Yàlla ak ci doylu. Surtout ma Sénégalais yi, maa ngi leen di dénk doylu. Doylu am-am, daanaka lu bëri du am-am, doylu mooy am-am. Soo doyloo rek mën nga gis koo xamante ni day bëri le, waaye yow mi doylu yaa koy gën a dalal xel, ndax allazina amanu tanminal qulub, ala bi zikrillahi tanminal qulub. Yàlla nee na su nekkee da ngay tudd Yàlla lu bëri, mooy comme li ñu doon wax ci jaamu Yàlla gi, sa xel mi day dal. Bon, ndaw ñi ñu ngi leen di dénk ak lu métti métti, sénégalais lañ, ay musulman lañ, buñ fàtte jaamu Yàlla, buñ fàtte jàng. Comme ni ko Baye Barham waxee, nit su juddoo dañ koy dénkaane. Dafa am heure boo xamante ni sax heure bi ngay boot sa doom bi génn, heure bi waroo ko boot, waaye yooyu yëpp nit ñi dañ ko nasaxal te lu am la. Su ko defee ñi ngi ñaanal Yàlla Sénégal gii nga xam ne suba la ñuy match, Yàlla may leen ndam te mu jig leen, te nag ñuy continuer di am ndam ba indi fi Coupe d'Afrique bi. Di ñaanal yéen ñii nga xamante ni yéenay waa site bi, Yàlla dimbali leen, yëkkati leen fépp fu ngeen bëgg àgg, dem ba am seen télé bopp, dem ba am seen matériel bopp yoo xamante ni lépp yéen a ko moom. Di nuyu suñ benn jigéen bu nekk Gambie, muy mère Aïda Aïs. Mu ngi Serekunda, mu ngi koy nuyu, di nuyu waa famille yëpp ak njabootam, di wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.